Jinaan ñu ñëw fii di waajal julli gi nga xamante ni julli bu am solo la.
Dafa war a wax ni man bokk ci rek may def ba ci boo jaay ñaata sëriñ daara nekk, ñaata imaam nekk, ñaata ñaata bu ñu demee ba biir kaso ñu ngi dëkk ci ay kër kër daara kër ko. Waaw, kan ñi génn kaso bi nii.
Waaw, amul solo waay.
Serigne Ndiassé, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet Sénégal.
Ñoo ngi lay siyaar, ñoo ngi leen di siyaar bu wér, di leen jaajëfal, di leen déwénati, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaanal Yàlla Sénégal yëpp nekk ci jàmm, di ñaanal Yàlla xalif général des mourides, xalif général des Baye Fall, xalif général Ndiamé Darou, ñaanal président de la République, premier ministre, Sénégal ñëpp ànd nekk ci jàmm.
Jëwriñ Ndiassé, ñu gis la ci jumaay Massalikul Jinaan nga taxaw fi naka jekk nga baaxoo di fi ñëw di fi amal ay jumaa. Jumaa ji am lu muy fàttali li nga xamante ni xam nañu jaaruwaayu sëriñ bi li mu jaar ci Ndakaaru, waaye tamit muy wane loo xamante ni képp koo xamante ni liggéeyal na boromam am nga payoor gu lay xaar. Jumaa ji di am lu muy wane, boo fi toogee lan nga fi
Waaw, xam nga yoonu murit ndam la ci lislaam, yoonu murit ndam la ci jullit yëpp, yoonu murit ndam la ci Sénégal. Yoonu murit dépassé na li ñuy tuddee dogme ak rite. Maanaam dañoo war a, bu ñu bëggee développer Sénégal, mënuñu inspiré wu fenn ba génn ci fudul ci modèle économique Serigne Touba ak doctrine ak mode d'éducation yo mouridisme. Foofu rek la ñu war a mën a jaaree pour mën a suqali Sénégal. Boo xoolee Bassirou Diomaye, li mu wax ni jub, jubal, jubbanti, loolu mënta nekk mukk te àndut ak tarbiya. Waaw, nit ki balaa muy jub, balaa muy mën a jubal, balaa muy mën a jubbanti, faw ñu yar ko. Waaw, te yar mooy nekk loo xamante ni mooy base. Sëñ Touba ne dafa am nu mu daan yare. Sëñ Touba da lay jàngal, xamal la, ba pare liggéey loola ba nga am ci loo xamante ni di nga ci mën a sàmm sa bopp. Kon parce que nit ki bu mënul boppam du mën a moom boppam, te nit ki bu mënul boppam tamit du mën a jub. Donc jub dafa am lu mu laaj, te jub xam-xam la laaj ak liggéey ak yarax teggin. Waaw, bu ko defee boo ci ginnaaw loolu nag nga wëlbatiku nag jaamu ci Yàlla ba pare wëlbatiku daal di ci ama jaamu ci Yàlla ba pare daal di ci wëlbatiku nag dimbali ci say waajur, dimbali ci sa askan. Ndaxte boo xoolee lislaam, ginnaaw julli juróom, woor weeru koor, natt asaka, dem maak, baatu laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, laa ilaha illallah faqat, mooy li nga xamante ni mooy symboliser bis bi, mu nekk bisu tawhid, maanaam wéetal Yàlla ci sa xol, bañ ko bokkaale ak dara. Te loolee pour mu mën a nekk, faw xam-xamu xam Yàlla ñëw, faw xam-xamu sharia ñëw, faw xam-xamu aqiiqa ñëw. Loolu mooy tax nit ki réaliser wu ba mën a incarner ce qu'on appelle les valeurs culturelles islamiques. Te incarner valeurs yooyu nag, jaar ci siraatal mustaqim, foofu la ñuy mën a nit ki di amee développement personnel ak développement communautaire, foofu lay mën a nekkee quoi.
Muy lu am solo, waaye tamit du ñu dem te duñu waxtaan tuuti ci li nga xamante ne mooy politique, muy régime bu bees bi ñu tàmbalee gis réforme bi, muy loo xamante ne xel dalandi la. Ñu ngi do lancé nañu suñu première exploitation lu jëm ci pétrole. Waaye tamit ñu gis doxin bi ak ni nga xamante ni rek li ñu woowee réforme tàmbali nañ ko di bàyyi xel. Mel ni démb wala barki démb, ministre bi wàllu dem ak dikk bi am na lu ci wane. Ñu gis ni c'est la première fois, Sénégalais yi sax ñoo ko wax, ñu gis ministre wàcc sur le terrain. Waaye tamit aussi doxee doxin boo xamante ni ci ni mu ko doxee, peuple bi dañ ci gis seen bopp. Muy Sénégalais mu daan génn dem ci julli yu mel nii, man mii dund naa ko, métit mooy dund wala boog passe bu doon 5000 mu tegaat ci beneen 5000, mais ñu gis mu exiger tarif normal. Waaye tamit bi nu banquee seen loxo ñoom transporteurs yi, mu def mu réagir. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Waaw, ñu ngi koy sant bu wér ministre bi, di wax ni ñoom xam nga dañ fay fekk yàq-yàq yu bari. Dañoo fekk peuple bi amuñu ndey, amuñu baay, kenn jëlu leen en charge, ñu bàyyi leen ak homme d'affaires yi.
Bàyyi leen ak capitaliste yi, bàyyi leen ak lobby yi. Waaw, muy lobby transport bi, lobby pharmaceutique yeeg lobby technologie beeg yëpp. Mu mel ni peuple bi li tax tey jii, parce que ñun changement bii ñu am Sénégal, dañ maanaam dañ cee jaayante. Waaw, dañoo joxe sunu bakkan, joxe sunu deret, ñu dóor ñu, gaañ ñu, rey ñu, tëj ñu, ngir lan? Ngir ñu bëgg a soppeeku gi am, te loolu dafa war a feeñ. Maanaam peuple Sénégal bi de, maanaam transport, ci wàllu transport, infrastructure, dañ ko yàgg sàggana. Dañoo bàyyi rek yenn organisation yi di def lu leen neex, mais peuple, état moo war a jël responsabilité gérer transport public bi, waru ko bàyyi ci loxo benn privé wala benn association, tu vois. Léegi nag, comme loolu manquement état la woon, léegi nag lii nii ministre bi def dafay mel ni ñu ngi commencé am état bu responsable boo xamante ni askan wi moo ko tax a jóg. Léegi li ñu leen di ñaanal rek mooy que li ñu leen di ñaan, di leen ko ñaanal mooy bu luy weesoo ñu fexe mode boo xamante ni Dakar Dem Dikk dina mën a couvrir toutes les régions du Sénégal. Mu nekk loo xamante ni du caagéen ne sax il faut que julli am wala xew-xew am, parce que ñi ngi jógee nii ci Tabaski, ñi ngi jëm ci màggalu Tuuba, te su boobaa aussi dafay gën a intense. Léegi bu ñu fexee ba Dakar Dem di couvrir Sénégal yëpp, couvrir événement bu jóg mu mën ko couvrir, ñu am autosuffisance de moyens de déplacement, su boobaa population bi dinañ am benn jàppandal daal. Te boo xoolee nii, gis nga dëkk oto attanul charge transport public, il faut que train yi ñëw. Train moo attan transport public, oto attanu ko. Waaw, oto question de particulier la rek, day couvrir rek, mais train moo mën a créer yenn déplacement yi. Ñu jéem a rétablir la chemin de fer, fexe nu ñu ko gën a kii ba mu mën a dem ci région yëpp, Dakar Dem di ko couvrir région yëpp. Bu ko defee ñu xool nu mu tuddati plateforme de parking automobile bi, naka dañ koy renouveler ba dund ba dëkk bi ñu mën a dund ci dund boo xam ne dund bu am jàppandal lay nekk. Ginnaaw loolu tamit, pétrole bi nga xamante ni commencé nañ ko, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Mu nekk xéewal boo xamante ni Yàlla na nekk loo xamante ni dina def jeexital ci askan wi, bañ a nekk loo xamante ni dañ koy dégg rek, parce que lépp luñ fi mën a wax, lépp luñ fi mën a am, bu fekkee ni mënul répondre ci yokk li indi jàppandal askan wi, su boobaa tamit du feeñ fenn, parce que askan wi du ñu xiifee dañoo war a lekk, bu ñu feebaree dañoo war a faju, bu ñu bëggee fu ñu dëkk dañoo war a am kër, ba pare am sécurité. Loolu état bu ko réussir ci askanam rek mooy réussir. Ak lu mu cooli lu mu bari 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 bari, ñeenti yi bu fekkee ne amul jàppandal rek, état dafa échec. Loolu moom mooy mbir mi. Pétrole, gaz ak diamant, zircon, yooyu yëpp ay ressources xéewal la yoo xamante ni Yàlla moo ñu ko defal ci suuf si ngir doomu aadama. Bu fekkee ni nag dafa am doomu aadama yoo xam ne dañuy jël xéewal boobu di ko détourner, di ko yóbbu feneen, askan bi di dee wax xiif, kooku trahison la. Waaw, kooku trahison.
Ñu ngi lay jaajëfal Jëwriñ Ndiassé, kàddu yi am na solo.
Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu wér, di gërëm, di sant, di nuyuwaale waa Sénégal 7 yëpp ak site yëpp. Incha Allah ñu ngi leen di sant wér, jaay ngeen jëf, xéwal.
Waaw, muy kàddu yu am solo yoo xamante ni Ndiassé yëkkati ko réew mi, waaye tamit aussi di soññaat ñi nga xamante ni ñooy njiit ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite. Kàddu yu am solo la, defe naa dégg nañu ko bu baax a baax a baax. Wax na lu jëm ci fi nu mën a jaar wala li nu mën a def lu mën a jëriñ Sénégal, waaye tamit mën a développer Sénégal. Muy kàddu yu am solo. Ñu noonu mbokk yi, julli bi nga xamante ni mooy julli eeg gi fii ci Massalikul Jinaan, gis nañu kàddu yu am solo yi nga xamante ni gis nañu ko bu baax a baax a baax a baax a baax.
Wallahi ko misaale woon naa misaal daf ni woon seen ko ci kanamu buur, wallahi bu seen nangam ci nangam koy moo ne buur de am na ci ñu war a